Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li am ci réew mi, ndax reddition des comptes la wala règlement des comptes? Journal Tribune moo ko xëy di laaj ci xëtamu njëkk. Teg ci dañuy wax ne bu weesoo Lat Diop ak Samuel Sarr ca kaso ba ak Farba Ngom ak Tahirou Sarr yi leen fa fekk bu yàggul, am na yeneen i kilifa yu nekk ci réew mi yoon tegi gët. Le Témoin nañu Xaadim Ba ma nga ca kaso ba, Lat Diop ma nga ca kaso ba, Samuel Sarr ma nga ca kaso ba, Farba Ngom ma nga ca kaso ba, Tahirou Sarr ma nga ca kaso ba. Bu weesoo l'homme des affaires yooyu ak politique yi ñuy teg loxo, journal Le Témoin mi ngi laaj kan moo ci nar a topp. Boole ko nag indi ci xëtamu njëkk nataalub Abdou Karim Sall ak bu Moustapha Diop. Moom Moustapha Diop, L'Observateur ne nañu fiir gi jàpp na ko, bu doonum picc mu ñuy këppatal la ñu ne mbëpp na. Jege na lool ñu woolu ko ci pôle judiciaire financier ak immunité parlementaire am nag. Moom maire bu Louga bi, L'Observateur ne nañu bu ñu ko levéwul ci fan yii di ñëw, danañu ko dindi ci semaine yii di ñëw. Ki dem kaso bu yàggul di Tahirou Sarr, bari na ay yéenekaay yu xëy di ñu wax li ñu xam ci moom. Bokk na ci journal Point Actu mi ñuy wax ne moom Tahirou Sarr ci métier marchand ambulant ci la tàmbale ba ni ko Yàlla dénk ay milliards tey. Dakar Times jàppee ko référence ci jeunes yi, maanaam royuwaay ci ndaw ñi. Journal bi nañu 8 hectares yi suuf yi ñu wax ne da ko am ba tax ñu koy ŋawta ŋawtee ci réew mi, wuruju ko, nju jaaju ko. Vente aux enchères publiques la ñu organisé woon, teg terrain yi di ko jaay. Tahirou Sarr ñëw jënd ko ci kanamu ñëpp. Ba sub àllarba la woon, 31 fan ci weeru sulet atum 2019. Te sax yéenekaay bi nee nañu matul 8 hectares yi ñuy wax, 7 hectares 961 la, di suuf soo xam ne Léopold Sédar Senghor ak Cheikh Hamidou Kane ñoo ko mooman. Dakar Times nañu mënees na ko bañ moom Tahirou Sarr, waaye nag du tee ñuy wax dëgg. Lii dëgg tey dëgg mooy li ko dal ba tax ñu dugal ko ci kaso bi, dara waralu ko lu dul ay politiciens yuy xeex mu nekk ci seen biir. Ci biir loolu, journal Li Quotidien mi ngi wax ci xëta mu njëkk ne kuréel gi ñu naan Front pour la défense de la démocratie, ñi ci bokk ca nekk ci États-Unis, ñoo ngi sàkku ñu libéré ñi ñu jàpp ne ay détenus politiques la ñu ci réew mi. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di ministre Moustapha Ndiack Sarré mi doon tontu Macky Sall ba di ko méngale ak chef de gang, Les Échos nee nañu dootu ko defati ndax dégg na ci toroxtaangeem. Maître Oumar Youm tontu na ko tontu rëy, xas ko ba mu ràpp ne dallu mbooloo pare ca. Waa ji di Bassirou Kébé jël moom it wax ko luy tàkkate du fay. Suur soi nañu ak lu mu ci mën di doon, Macky Sall moom mi ngi ci danger, ndax gaa ñi jiite réew mi ñoo ngi baral jéego yi ngir woote loi bi may président de la République sañ-sañu mu mën a dem jëli bépp doomu Sénégal bu nekk ca Maroc andi ko ci réew mi bu la soxla, ba ci sax ñi caabi féete ginnaaw ci réew Maroc. Assemblée nationale, suur soi mi ngi ñuy wax ne woote nañu ci am ndaje tey ci yor yor. Képp ku am mbokk muy liggéeyee ci aéroport international Blaise Diagne, na nga ko ñaanal ndax dañuy dàq ci kër ga. La Sénégal nañu crise économique bu am ci AIBD moo waral ba ñu nar faa dàqee lu toll ci 500 liggéeykat, 500 travailleurs. Journal Tribune nañu toll nañu exactement ci 514 travailleurs. Seen plan dàq mu di projet de licenciement bi defar nañu ko ba pare. Cheikh Bamba Dièye mi jiite aéroport international Blaise Diagne duñu xamal ci Libération ne aéroport bu Diass bi li ñu ko yan moom la attanul, ndax daaw muy ci 2024 gi 7 milliards la aéroport bi liggéey, te ay charge am tolloon nañu ci 23 milliards. Lise ko nañu personnelu aéroport international Blaise Diagne ci 2022 gi ñoo ngi tolloon ci 275 travailleurs. 2024 gi bi ñu leen wàññee yokku nañu ba toll ci 938 agents, te loolee bu ko aéroport bi bëggee gàddu mooy tàkk na. Ki bëggoon a tal boppam mi ngi ci journal Le Témoin. Ubbil yéenekaay bi, benn waay la bu dëkk ca Kees, rue Sans Soleil. Journal bi nee nañu jabaram moo ko ñaan baat ba convoqué ko tribunal. Waa ji ne du ko dégg, tax mu dem ca salle de bain sottoo ko essence ne bu jabar yi génn muy taal boppam.
Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Sénégal koo gis mu ngi dank fanaanal.
Ñëpp a ngi dóor.
Ma ragal ni des na tuuti dentiste yi nañ bari client de. Kenn du fi dese bëñ.
Kenn du fi dese bëñ de. Réew mi métti na de, El Hadj Assane.
Aca bismillah.
Aca ñu daal di door ak footballu Sénégal ak leader bi di Gorée da doon jongante jëm si 16 bi journée championnat. Ñoom nag dañoo témboo seen diggante ak ñu doon jonganteel di waa Oslo FA. Ku nekk ñoom am nga benn bal ci sa kanam morom. Alimal di entraîneur bi nii poñ booba day am solo ndax fi mu toll nii rawante la, waaye am da nga yokk sa gafaka ngir jiitu. Alimal la ñuy déglu.
Waaw, damay sant Yàlla rek di wax alhamdulilah, parce que instant bu ma égalisé bi, c'était très dur, ci fin temps bi la. Donc damay wax ne sama joueurs yi am nañu abnégation, dem nañu ba fu jeex ba trouvé nañu égalisation. Kon dama ci sant Yàlla te di leen féliciter, di gërëm joueurs yi tamit, parce que aussi sonn nañu. Su des fois tamit damay wax pour ñu gën a di leen ñaax ki ñoom sonn nañu des fois entraînement bi ak lépp, mais heureusement comprendre nañu. Donc maa ngi sant Yàlla ci loolu vraiment.
11e journée ngeen gëj a gagné, est-ce que psychologiquement la ngeen di gérer loolu?
Mais man nag tàmm naa lii, xam nga, footballeur ancien ba pare mu nekk entraîneur, donc damay gérer toujours, parce que damay ne benn moment boo xam ne boo ci nekkee, boo ci génnee rek, bu ñu commencé flamber rek, ñaan naa Yàlla loolu. Comme début bi c'était difficile, wala daan ñëw na fekk ñu dóor ñu, ma ne leen mais football nii la, on va essayer maintenant d'aller gagner à l'extérieur et aussi sunu match bu ñu amee suñu dëkk nu ñu fexe tout jéem a gagner. Donc loolu ci loolu lañ topp, donc espérons que ñu continuer ci loolu ligne boobu, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ngeen yàgg ci kaw loolu quand même, pression buy tegu ci.
Pression bu métti la, pression ci ñëpp la, supporter yeeg même supporter da lay woo sax ne la mais Ali waroo fi jógee, te Yàlla moo xam ñun lan lay dogal, mais xam nga rek comme li ñu wax, man damay maintien lu ma am baax na.
Lu mu am rek daal di kon yóbbu. Fu mu toll nii nag moom moo jiitoogum moom Alimal ak waa Gorée yooyu. Ñi toppoon ci ñoom sës leen rek doon leen diir ngir jëm leen roppi mooy waa Jaraaf yi, dañoo tembo seen diggante ak waa Génération Foot. Loola itam jongante la boo am ni sàkk at dafay nekk jongante bu métti, ndax ñi jiite Génération Foot ay waa kër Jaraaf la ñu woon, mujj sos ci atum 2000. Kër googu Génération Foot bu ñu dajee nag day daal di nekk jongante yu métti, yu saf, yu neex, waaye lépp dafay am ci fair play, ndax ñoom ñooy bokk toog, ñoo bokk màggandoo. Loola moom mooy wàllu sport. Kon dañoo témboo Jaraaf ak Génération Foot, kenn ci ñoom amul benn but. Ñii di waa Pikine ñoom dañoo yitte woon lool am ndam ci seen terrain ba, moo tax ba ñu jekkoo Dakar Sacré-Cœur dañu ko daal di dóor. Li xale yi wax dañ leen pattal, dóor leen 1 bal si dara. Lamine Diagne seen entraîneur ni poñ yi lu nu yàggoon a diir leen, ndax dañoo bëggoon a génn fa ñu nekkoon. Ñu déglu ko.
Ñuy sant Yàlla bu baax, di féliciter xale yi, ndax tey wane nañ football, wane nañ njàmbaar. Te waxoon naa leen Dakar Sacré-Cœur su ngeen ko bañ a gañe, foog ngeen nangoo daw, foog ngeen xeex, foog ngeen football. Te jàpp naa tey loolu lañ def. Waaw, xam nga boo xoolee nag équipe bi dafa nekkoon ci benn situation bu difficile boo xamante ne voilà kenn mënta wax lépp. Xale yi aussi dañuy joué waale ak loolu. Donc peut-être teel a dugal bi, boo xoolee ñu nag Sonacos noonu la demee woon, Yàlla dafa ñu dimbal ñu teel a dugal. Mais nag xam nga en général boo teelee dugal, la plupart du temps da ngay jéem a xool noo sàmmee score bi. Mais li leen wax nañ mais dara xewagul, 0-0, parce que match demagul fenn, 1-0, voilà, 1-0 nekkoo à l'abri. Mais je pense après aussi voilà génn nañ jouer malgré voilà réaction d'orgueil bu Sacré-Cœur. Par moment il nous a voilà poussé, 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 mais aussi vraiment nous avons réagi. Donc défensivement xale yi ñu ngi fi woon, donc loolu moo ñu dimbal tey ñu gagné match.
Gis nga qualité joueur yi nga doon seet ci mercato bi wala ba léegi des na?
Ñun bokkoon na suñuy point faible attaque bi. Tey am nañ ay profil joueurs yoo xamante ne tey jii indi nañ percussion, indi nañ profondeur devant. Et je pense que loolu daf ñu manqué woon. Tey vraiment gis nañ ko ci xale yu bees tey.
Kon Pikine daal di profité ci ndam loolu nag ci kaw Dakar Sacré-Cœur, daal di yéeg ci 13eel bi place. Ñii ñoom dañoo leen a dóor muy waa Casa Sport. Sonacos moo leen dalal ba noppi dóor leen 1 bal si dara. Di leen jongante, Wakam moo teeru Guédiawaye ba noppi dóor ko 3-1 ba ko mu dem ñibbi. Tëngéej fekki da waa HLM, 2 bal ci dara lañ leen jox sukar koor nu yóbbaale. Ci wàllu Ligue 2 bi, Esamaay moom daa dina dëgëral taxawaayam ci bopp classement bi, daa dina dóor Douane 2 bal si 1, dëgëral ni moom daal équipe la boo xam ni li mu bëgg mooy fexeendi ba yëg ci kaw. Ci yeneen jongante yi, Saloum moo dem daan Njàmbur 1-0. Bambey ak Kaffrine dañoo témboo, ku ne am nga benn sa kay morom. RS Yoff ak waa Cambérène itam dana daal di témboo, ku ca nekk am nga benn but sa kay morom. Mu nekkoon jongante entre ñaari équipe bu lébu Yoff yi ak waa Cambérène, waaye ba mu jeexee ku ci nekk da nga saafante sa morom daal di ñibbi. Aca Gueye, ndax tàggat yaram loolu moo ko tax a jóg.
Ah, nañ def safaan wa xool rek.
Waaw.
Ku ne yóbbaale blessure, xam nga football yaa ko wax.
Yaa ko Boole nit ñi.
Le sport c'est pour boole nit ñi. Sénégal war nañ bàyyi bu ñuy sport di xeex ak a toj ak a rajaxe.
Ah, da war a jóg ci réew mi de.
Non, indiscipline bi kay moom xaw ma cat la fi.
Yaa ngi ni toog.
Maa ngi nii.
Maa ngi ñëw sa bureau jox la sa demande d'explication bi.
Pour?
Ah, daw liggéey bi nga daw liggéey une semaine.
Non, ma ñaan ñu rek dañu xawoon a. Kii di wax Pape Dia rek dañuy meññee.
Pour man.